Riyu Zamaan fi mawlidi Seydi Banni Adnaan. Ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy nandal nandal goo xam ne du tuñ mar. Mu commencé ko nag ak xësal, dem ba ci yàgg mu indi aw tagg, nabiyun.
Waaw.
Ab xariyun aryaxyun safiyullahi sul xalqin, ba ci rabiun wasina fihi shahrun bi amil fiili yawman baada nuuni, door di indi wa mawliduhu.
Waaw.
Léegi li mu doxal ci diggante bi ba baa muy indi fi mawlid Seydi Bani Adnaan.
Xam nga téere bi, ginnaaw xasal bi, yonent bi la indi ay sifaam.
Waaw.
Ay melokaanam.
Indi ay mujizaatam qabla al wilaadati.
Ay kéemtaanam lu jiitu muy judd.
Indi mujizaat yi mu am ba'dal wilaadati inda nubuwati. Indi hijra ba.
Gàddaay ja.
Teg ca xeex ba. Xeex ya. Door a wax nag li taxoon muy tagg. Ngir sunu njéggal ñun, noonu la ko tegle.
Waaw, waaw, waaw.
Te man li ma jaaxal mooy yooyu mu jiital yëpp, gane àdduna gi moo ko jiitu.
Moo ko jiitu, c'est vrai.
Waaw. Xam nga gane àddina yonent bi.
Waaw,
sallallahu alayhi wa sallam, daa am ay mujizaat yu ko jiitu. Lahu qablal wilaadati la wax yow.
Waaw.
Balaa wax wilaada bi, wax qablal wilaadati.
Mujizaat, dëgg la.
Door a wax wa mawliduhu. Te gis nga wa mawliduhu, l'expression wa mawliduhu bihi sharafun wa qiirun, li ci moo du nëbb bari. Mawlaay Abdul Aziz Al Amin radiyallahu anhu wa jazaahu anna xayran. Daf ñoo wax ni bi Maodo faatoo ba mag ñi ñëw, ni leen: yéen njaboot gi, ay ndaw ngeen, xilaafa gi pour ñu seet mag muñ ko jox. Sëriñ Babacar daf leen ni yéex ngeen. Jox na ma ko 7 at door a dem.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Wallaahi.
Est-ce que
Al ihtifaalu fi mawlidi xayri bani Adnan. Mawlid boobu, wa mawlidu hooja, gàmmu gi la ci jublu. Waxul juddug yonent ba. Wa mawliduhu mooy wal ihtifaalu bi mawlidihi.
Màggal guddi juddu yonent bi. Waaye du juddu ji.
Est-ce que Loolu jublu ci mawlidu.
Du wilaada ba.
Al Waaw.
Mu ni bihi. Jox naa ko Babacar 7 at bihi.
Laa ilaha illallah.
Bihi.
Door fi jógee.
Dëgg la, bihi, bihi, boo ko déchiffré sept la lay jox.
Sept la ba deux la.
Bu ma fi jógee, dina fi nekkaat al muqarrabina min al axirina di ci xéewlu sharafan 93 ans.
Laa ilaha illallah. 93 ans.
Ndax bi mu ko koy jox, li des ci al muqarrabina min al axirina qarnun la, 100 at.
Waaw.
Mu dundandoog moom bihi ja 7 yi. Mu des sharafan xanaa.
Wallaahi.
Waaw.
Waaw, mais ci sharafan ja, faa gi dong mooy mat. Siin gi 10 lay doon. Raa gi 2 lay doon, muy 92.
Allahu akbar.
Mu mottali lële. Wa buñ fi jógee nag, xayrun di 810 ans yi nga xam ni mooy période al muqarrabina min al période ashabul yamini min al axiri. Ndax maa an gadaqan boo ci dindee 237 ans yi nga xam ne mooy lil muqarrabina, muy xalil ja, la ca des xayrun la 810.
Wallaahi.
Est-ce que
Mu ni kon dee leen ko màggal jamono ju jot, ndax fa fi taazimi ji moo lay yëgal ni taazimul mawlid lañ ci jublu.
Est-ce que injaaxu shujun.
Est-ce que
Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin.
Radiyallahu taala anhu.
Amin, amin.
Gis nga bi ñuy jot ndigalu gëstu téere bi, 121 ans la téere bi tëdd nëbbatu.
La nëbbatu.
Dégguma la de.
Téere bi Maodo da koo bind fekk mu ngi am 30 at.
Waaw.
Maanaam ba muy bind Nuuniya moom 30 at ci atu zahir la am.
Ci atu zahir mu ngi nekk fanweereelu atam.
Waaw, moom Cheikh El Hadj Malick.
Moom Seydil Hadji Malick. Mu ni ko na nga nëbbatu.
121 ans.
129 ans.
129 ans.
Waaw.
Maanaam bi mu bindee téere bi.
Waaw.
Waaw.
Téere bi la wax na ne ko na nga nëbbatu.
Waaw.
Mais
Da koo jox ndigalu nëbbatu. Waaw.
Mais téere bi ñi ngi ko doon jàng ci jamonoy Maam Cheikh El Hadj
Waaw, mais ñi koy jàng ñëpp waxuñu la ci lii ma la ci wax de.
Wax nga dëgg de.
Waaw, waaw.
Ñëpp laa la wax.
Wallaay wax nga dëgg.
Daa nëbbatu woon.
Waaw.
Alxajuunu loolu lay jëriñ. Al iqtiraaru bil xajuuni ñëpp la.
Kon nuuni bi centenaire bi la doon xaar.
Ah, waaw, waaw.
Kon centenaire bi la doon xaar.
Tabaarakallah.
Dama la ni bu ñu defee taarix xayaatu Cheikh El Hadji Malick, moom mu ngi nekk fi fatratil muqarrabina min al axirina bi doore yowma umira samiya bi tanazuli li ifadati al axlaaq Ñu jëlaat dundu Seydi El Hadji Malick.
bil wirdil jëli.
Radiyallahu taala anhu.
Gis nga, mu ngi juddu en 1274 de l'hégire.
Waaw, hijra.
Hijriya.
Ba muy juddu, tariqa bi mu ngi am 78 ans.
Tariqa Seydi Ahmad Tidiane.
Tariqa Cheikh na Tidiane.
Radiyallahu anhu.
Moom mu ngi dugg ci tariqa bi fekk mu ngi am 18 ans.
Waaw.
En 1292.
Hijri.
Booba tariqa bi am na 94 ans. Mu ngi taalif Riyu Zamaan. Ay ñu ngi ko jox ndigalu mu indi maa un main liman asbaha maauhum gawra. Gis nga ndigal la ba mu koy dikkal.
Waaw.
Mawlaay Abdul Aziz nittali nañu ko. Nee na Maodo xëy woo ay mag yu mu tànn, wóolu leen. Ni leen dama leen koy wax ndax amru tahaddusi bi nicmatillahi du ngir tiitaru ci seen kaw.
Dëgg la.
Waaye biig Cheikh na Tidiane ñëw yaxazatan laa manaam.
Est-ce que.
Allahu akbar.
Est-ce que.
Fekk ma ca sama mihrab. Mu jàpp sama loxo, ma topp ko.
Moom Cheikh El Hadj Malick.
Seydil Hadji Malick ak sama turandoo. Nee na sama turandoo tijji bunt. Dugg, mu dugg topp ko. Ñu fekk fa yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak 10 ci anbiya yi ak benn.
Est-ce que.
Anbiya yoo xam ni ñoom ñépp ku ci nekk Yàlla dalaa mas a jox sirrul xaqiqatil muhammadiya. Foo soxlaa lool nga jëfandikoo ko. Bihi taabal ilaahu, tudd na leen juróom ña fa nekk, tudd na leen ci téere bi. Bihi taabal ilaahu ala abina. Bihi zunnuni za Yàlla Bihi bishrun wa ihyaun li.
batna nuuni, wallahi.
Ñooñu ñëpp bihi jëm mooy bil xaqiqatil muhammadiya.
Est-ce que.
Mooy bihi ji.
Mooy bihi ji.
Mu ni bihi nil na. Man it moom lañ ko jox mu bindi riyu zamaan bi fa nashkuru kulla di.
Léegi ñooñu mu tudd ci nuunu yee ñëpp ñi ngi woon ca bo daje
ca jataay ba.
Nga xam ni Cheikh na Tidiane téye loxoom.
Ba ñu àgg fa.
Ci yonent bi ak ñi
mu ni yonent bi pour présenter ko Malick Fawad mi ma la daan wax a ngi nii.
La ilaha illallah.
Kon daan nañ wax di ko waxtaanee ay mbiram ndekete.
Allahu akbar. Mu ne bihi nil naa fa nashkuru kulla.
Bihi nil naa je ñu ne lam fa am mooy yonent def ko ni kaay ma defal la, may la lu ma mësula may kenn.
Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Waaw, daxal ittinaa ba nag kan lay waxal?
Ñëpp lay yëgle ni fa ñu jëlee daal, fa ña raw jële, Gis nga mbindeef yépp bu ñu amee fa lañ ko jële, bil mubini bil xaqiqati al muhammadiya.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax kullama zahara fi l wujudi min fuyudatin wa taraqi wa ulumin wa maarif wa tajalliyatin wa taraqiyat, fa innama zahara bi wasitati alxaqiqati Mu ni bihi nil na.
muhammadiya.
Waaw waaw.
Léegi ba mu àggee ci moom, mu ni ko kaay ma may la lu moom du musul may kenn. Yaa ngi yaman.
Wagal sa mbubb.
Wagal sa mbubb.
Moom yonent bi wax Cheikh El Hadj Malick wagal sa mbubb.
Mu wag mbubbam nii, yonent wag mbubbam, ñu jël seeni ginnaaw jonjante ko ba Maodo di yëg tàngoor wi.
Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog lañ ko ni liñ lay doye mooy ñi ñëwagul te yusbihu maauhum xawran, te Yàlla digoon ni nuun dina leen indil maa un main, nekkal nuun googu. Keroog la bind riyu zamaan.
La ilaha illallah. Radiyallahu anhu.
Nekk nuunu Rahmaan bi nga xam ni mooy xaatim ngir li nga xam ni mooy li Yàlla décrété ni allama al Quran.
Radiyallahu anhu.
Ba mu defee alif laam ra ca yonent ba,
Sallallahu.
Def xaamim ca Cheikh na Tijaani. Damay wax ni académie bi Yàlla jàngale diine ji, ñetti université ci am: alif laam ra ak xaamim Ak nuun.
ak nuun.
Alif laam ra Cheikh a ko yonent bee ko yore. Xaamim Cheikh na Tijaani ko yore.
Nuun.
Nuun Maodo moo ko yore. Te moom dong la ci Yàlla biral ni acte bii lay def ci temps bii la koy def.
Est-ce que
Amul ca alif laam ra. Kitaabun unzilat lu Yàlla wax, alquran la ko def. Amul ci xaamam, kitaabun fussilat la ko def. Waaye bi mu ñëwee ci nuun, daf ni bu temps bi ëgsee, ki leen di indil loo xam ne lii mooy alternative. Bu ngeen ñàkkee ndox, ki leen di indil ndox muy nekk alternative bu ngeen man di naane. Mu ni koo koy noonu.
Kon xam yonent bi xaqiiqatan, Cheikh El Hadj Malick.
Dama ni boo jaarewul ci moom, wa man lam yazux ma fiihi min qabli nashatin fa kayfa ala al ahbaabi yusni wa yasni wa yastasni. Loolu la Cheikh wax.
Allahu akbar.
Nee na kooku mu ni mahabba bi war sa digganteeg moom ngay xam, te mahabba ba da lay jiitu. Dafa koore ni tasiiru wara al xubbi ujubatul kawn.
La ilaha.
Loolu la commencé.
Dëgg la.
Mu ni wa man lam yazuq ma fihi min qabli nashatin fa kayfa ala al ahbaabi yasni wa yastasni. Nee na naka la leen di tagg ba ciy génne kenn? Nee na kooku xamul yamurru bi baabil Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa huwa lam yakun li ya'lama anna al baaba min hubbihi.
Wallahi wallahi.
Baabul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam muy Seydil Hadji Malick
radiyallahu taala anhu, mooy bunt bi.
Xanaa looloo tax mun a sabax naa man siwaana.
Waaw.
Sab la ko wax de.
Wa ay sabqin.
Ay sabqin sabax naa man siwaana.
Ay sabqin.
Ay sabqin, kenn dootuñu ci dab.
Wallaahi.